Ne ko dette bi dafa jóge ci 130 milliards, xaw ma 151 milliards, dem ci 850 milliards. Foo ko teg? Tontu ko. Est-ce que Sénégalais yi xam nañ loolu? Ci loi de finances initiale bi, dette bi xam nga ñaata la woon ci li ñu war a fay? 151 milliards. Ci loi de finances rectificative décembre bii président Moussa, c'est 850 et quelques milliards. Sénégalais yi du ñu laaj loolu, c'est parce que dañuy nekk ci populisme, dañuy di dugal foo xamante ne amul sens. Léegi yow ministre bi ngi nii, député baa ngi nii, poser la question, waaw, doo ko tontu.
Au nom des Sénégalais, au moins ñu wax comprendre.
Kenn tontu ko, kenn tontu ko. Léegi mu laaj ko ne ko: man li ma gis nii, dette bancaire bi te ngeen tuddee ko woon dette cachée, mi ngi ci biir wala nekkul ci biir? Mu daw, waxul ba léegi. Moo tax Sénégal yéem na ma man. Yii daawuñu ko fayee sax. C'est-à-dire yii président Moustapha Diakhaté gi nii, Abdou, yii daawuñu ko fayee ci réew mi.
Ah muy kan moo ko ñeme?
Xam nga lii xam nga la woon def nañu defoon ci 1000 milliards Covid ba pour que ñu ne 1000 milliards yi na leer. Ñoom war nañu taxaw ci mbedd mi, ñun ñëpp ñoo doon taxaw. Lu ëpp 1000 milliards ñi ngi fi taxaw di ko kaas, gars yi da waxuñu dara.
Leeragul ba léegi.
Leeragul ba léegi nii.
Très bien, Omar.
Donc voilà des choses yoo xamante ni Dinañ ci ñëwaat, incha Allah.
C'est important, daañu ñëwaat. Dinañu ñëwaat. Alors
Omar, li mu wax, est-ce que xam nga ci loi de finances initiale 2026 bi am na ci annexe yi foo xam ñu ngi prévoir pour fay 516,32 milliards. Ñu tuddee ko dette bancaire entre parenthèses Mazars. Ci neen yor document Mazars.
Waaw.
Ah oui, ci atum 2026.
Ci atum 2026 bi ñu ngi koy waaj a fay te ñun ñëpp kenn yoru si li nga xamante ne moom mooy le rapport Mazars. Pour comprendre exactement dette bancaire hors circuit budgétaire boobu nekkoon ci rapport Cour des comptes. À hauteur de 2030 milliards. 2030 milliards. Ñoom bu fekkee dafa yokk, ñu wax ñu ñaata la.
C'est important.
C'est important.
Mais Moustapha mii neex na ma déglu mu wax la wala nafar, c'est-à-dire que non, li Moustapha wax nii, li non li mu
Rapport caché, gis nga.
Rapport.
Rapport bi IGF génne. Bi ñu jox Cour des comptes. Boobu rapport ak rapport Mazars bu ko nit ñi gisoon. Fu Diomaye Ousmane Sonko fanaan dañ leen fekk.
Man maa la ko wax. Xamu tax mu wax rek ma kii. Xam nga yaa ngi woon léegi dette bancaire bi. Ñoom ñu ngi koy fay te waxoon nañ ko ndumbelaan. Am na wala amul?
Waaw.
Ne yéen li ngeen di wax ne dette cachée la, yéen ngi ko roof ci loi de finances rectificative bi di ko fay. Te waxu leen ko Sénégalais yi. Maintenant Mazars boobu, bul fàtte beneen affaire. Mazars moo génnee ne bor bi globalement c'est 23 300 milliards. Aliou.
119 %.
Waaw, li ma lay wax nii waxuma ko de. Bi premier ministre nekkee assemblée, Tafsir Thioye da ko wax ñu dégg. Mu ni mu si la yëngalee bopp bi, si la yëngalee bopp bi ne non, yow xamoo li ngay wax. Moom premier yaa ngi dégg.
Waaw.
Mu ne ko yow xamoo li ngay wax. Ministre bi ñëw dëggal ko. Mais li ma bëgg a wax ci Moustapha, li nga wax mooy 23 300 milliards yooyu, ñoom ba léegi waxuñu lan mooy seen part.
Ci liñ leb.
Ci li ñu leb.
C'est important. Heureusement qu'il y a Ndoumbelane et voilà les chroniqueurs et invités de Ndoumbelane yi leeral Sénégalais. Abdou, njàngatum discours président tout court.
Waaw, damay commencer fi ñuy terminer ci problème mu rapport Cour des comptes boo xam ne ci la ma Ousmane Sonko jàppalu woon. Di jaay fit wu rëy. Complot ponkaloog procureur bi jàpp ma ne dama diffuser fausse nouvelle. Alors que li ma ne leen da ngeen fee fekk 278 milliards, bi ngeen di déclarer ji 173 milliards ngeen déclaré. Sénégal bu doon réew mu normal, ba ñu ma àttee ba juge bi ne ma défaut diffusion de fausse nouvelle, la ñuy daaneel nguur gi, ne leen abal leen ñi. Député yi ci boppam ñoo war a daaneel régime bi, ne leen abal leen ñi. Boo ko defoon France, président du fa fanaan. Bu doon Amérique du fa fanaan. Mais réew mi normal, parce que Amérique, yow imaginez benn citoyen américain tuumaal état américain ci lu tolloog 104 milliards de écart, ñu dem tribunal Amérique, citoyen am dëgg ci kaw état Amérique buy Sénat ba ñooy réunir wala ñi ci am dogal ne président yow da ñuy abal. Mais tey Sénégal loolu am na fi, ñu ngi ne pat. Man maa am dëgg ci kaw état du Sénégal ci rapport Cour des comptes ba ma la leen waxoon da ngeen fee fekk 278 milliards, ngeen déclaré 173 milliards. Dama koy maintenir ba tey. Kon yéen rapport yi ngeen di wax ngi nëbb yëpp, lu ne fàng ngi nii muy 104 milliards yoo xam ne kenn du ko weddi, moom amatul weddi. Kon ngeen xam ne réew mi du réew mu normal.
Oui.
Keroog la woon jour bi décision bi wàccee ne defuma diffusion de fausse nouvelle la Diomaye waroon a démissionner Wala assemblée taxaw, wala ñu xool yeneen mécanisme yu ñu jaar ba contrainte ko ne ko démissionnel, bàyyil, yow da ngay génn. Mais defuñu ko de, dañoo toog, dañuy osé, dañuy nëbb yeneen rapport quand même. Mais nag Sénégal da Du jeex.
du. Ah, kon ay rapport caché am na.
Léegoo ma ne la tooxi doona yi ñu nëbb, Cour des comptes génne ko, ma yuuxu ko ca kaw ba pare ne leen ci Cour des comptes laa ko gisee. Ñu am fitu sañ ma ca yóbbu kaso. Xam nga ñii sañ nañ fi def leneen, sañ nañ def lu raw loolu laa la wax. Yay nëbbi rapport yooyu yéen a ci tool, ñoom sañ nañ lu ko raw, te ñii defaguñ dara, dara xewagul ci réew mi. Ben bi may ñëwee nag ci discours bi. Lenn rek laa jàngat ne président dem na ba xam ne du yoon wu baax, mu dëpp, mooy seen problème, seen règlement de compte yi. Dem na ba xam ne lii moom du yoon wu ma jëme fenn, mooy jàpp-jàpp yu bari yeeg rapport yi scientifique bii ñu activé woon ko dañuy jàpp la. Dem na ba xam ne lii moom sa waay jëmewu mu fenn, moo tax déggoo mu tudd rapport. Affaire seen martyr Sweet Beauté yi tamit gis nga ko. Moom dem na ba xam ne lii jëmewu ma fenn, mu teg ko à côté. Waxul lu ci jëm.
Et on rappelle que ba muy discours bu njëkk ba.
Yooyu yëpp waxoon na ko ah.
Addoon na ci yooyu.
Mënuñoo def justice, mënuñoo baale te dëgg amut ak yooyu yëpp wax, mais léegi jël na yëpp sànni ca àll ba. Loolu moom waxatu ci. Xam le na tamit am na kilifa yoo xam ne ñi ngi waxtaan ak moom ci jàmmi réew mi, te jox na leen garantie ne loolu dina ko def. Moom loolu toll na leen cee jox garantie kan ne dinaa def loolu. Xam le ne tamit ñi nga xam ne ñi ngi jéem a yàq ay mbiram ak di jéem a indi ay jaxaso ci réew mi, nañu dem tëddi. Ndax loolu du ko nangu. Gëm ma ne dëggal na ni nag moo yónni woon Abdourahmane Diouf ci biir discours bi. Moom dëggal na ni Abdourahmane Diouf mii la mu wax maa ko wax. Mooy la mu waxoon bañ koy saaga. Jomaay moom dëggal na ni loolu moom moo ko yónni woon. Moom loolu man confirmation boobu moom Jomaay defal na ma ko. Kon Abdoy Jomaay, Jomaay Abdou, leer na. Bi ci topp yi mu wax ne moom lañ fi def. Wax dëgg Yàlla dama koo gisul. Parce que nag bu ne gafaka waa réew mi dugalaat na ci lu tolloog 300 milliards ci yi mu wàññi. Man de ci li ma xam nag laay wax. Booy wàññi da ngay subventionné wala nga dindi taxe. Lii laa xam ci wàññi. Dégg gu ma nag président Diomaye fu mu génn buñ dindee taxe ci li ñuy dunde ñun. Dégg gu ma tamit buñ làmbee seen poche subventionné dund bi du lu dul seen 53 milliards yooyu, dërëm dërëm yi ñu doon wàññi. À part boobu déggaatuma ko. Man nag wàññi lii laa ci xam. Bu ngeen xamee beneen wàññi nag ngeen wax ma ko. Mais état buy wàññi dund day dindi taxe yi mu teg, nangu koo ñàkk, mu dellu ci askan bi wala mu jël ci poosam doo def ci. Te ñaar yooyu comme dégguma ko, wàññi gi muy wax laa xamut ban genre wàññi la. Waaye intérêt yim ñu tegal nag ñun ñëpp gis nañ ko. Dërëm dërëm yi ñu tegal, 1 %, 1 % yi, 34, 37 % yi ci téléphone yi, yëpp gis nañ ko. Wave yi, Orange Money ji, Pari Foot ji, ba ci xale yi, bébé yi dem école, ñoom ñëpp lañ tegal impôt, mooy cantine scolaire yi. Moom ñëpp a ci teg seen bët. Maanaam sa xale, sa doom bi nga xam ne 5 ans la, ab 5 at.
Mi ngi fay
Soo ko fayloo na ko impôt. Kon nag ngeen xam ne fa ñu jëm dañ ne.